Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ndokke leen, baalu leen ak di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Firi Guent TV officiel. Delsu at yéen ci yeneen beneen bunt ci wàllu firi gént. Defe naa ne tey dana indi bunt bu am solo boo xam ne am na ci yoo xam ne jaaroon na fi, waaye dafa laaj leeral bu baax a baax, moo tax ñi delsi ci. Dafa am ci gént yi yoo xam ne boroom xam-xam yi jàngale ci wàllu firim gént dañu wax ne bokk na ci yi nga xam ne daal jarul firilu. Yow mi may seetaan, gént yi may tudd, boo ci gént, sàkkal sarax te nga Yàlla ñaan Yàlla mu musal la. Sàkkal sarax, ñaan Yàlla mu musal la. Lan nga ciy dégg mooy daanaka gént yi baaxul, waaye bul ci wër di tiit wala fu ne nga dem di firilu wala ngay laaj, ndax daf lay yokk ay tiitaange ak njàqare, te Yàlla boo dajee ku mel ne man mu gën laa tegab coono. Jarul nga naan xaaral ma rendim xar, xaaral ma wut bëy bu xonq ak bëy bu ñuul ak ma wut juróom-ñaari fëy kayitu tabax ak jaru ko. Kenn ku nekk ci nun xam na ni sarax daal bokk na ci li nga xam ne baax na lool te am solo ci dundu doomu aadama, ci yombalal ko ay ñaan ci boromam, maanaam li ngay ñaan sa borom, ci dàqal ko ay musiba, ci fànqal ko ay mbir. Waaye gannaaw loolu yëpp bokk na ci sarax mbir la moo xam ne lu am solo ci jaamu Yàlla la. Kon nag man da alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu adafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjaun. Kon gént yi foo ko géntee daal, wutal rek loo saraxe nga saraxe ko. Balaa ma ci ñëw, ni ñu koy waxee, gént yi ku am gént jaaral ci yoon yi ma sàkku, mooy du par appel téléphone, par audio WhatsApp, envoyé 500, capture message transfert bi. Ginnaaw boo duggee ci page bi, bind li nga gént, seet ko, gisoo ko. Boo ko gisee baax na, boo ko gisul nga jaar ci yoon yooyu. Da nga gént dugg ci biir asamaan si, moo xam da ngaa naaw ak lu mën a doon, waaye génnaat nga. Balaa gént gi jeex yënga foo génnaatee. Bul nettali, sàkkal sarax te ñaan Yàlla musal la ci ki nga xam ne dara dalu la, feebaroo dara dalu la. Aji feebar ji nga xam ne nag gént dugg ci asamaan génnaatul, sàkkal sarax, ñaan Yàlla musal la, bañ a wër di firiñu. Kenn ci yéen wala ci ñun dafa gént gis frère am wala sœuram mu rafle, maanaam solul yére, def yaramu neen. Sàkkal sarax te ñaan Yàlla musal ko. Da nga gént làmp bu daanu ci suuf, jóge ci kaw daanu ci suuf toj. Sàkkal sarax, ñaan Yàlla mu musal la. Jigéen dafa gént weenam yi ko Yàlla sédd mu wadd ci suuf. Sàkkal sarax, ñaan Yàlla musal la. Jigéen dafa gént ñu wékk ko, maanaam ay nit jàpp ko comme kuy ñu torturer, jàpp la wékk sa dënn wala ñu takk ko. Sàkkal sarax, ñaan Yàlla musal la. Da nga gént gis ay jigéen ñoo xam ne xamoo leen, nga gis leen yaa ngi ñi tëgg, ñu ngi fecc di way ca kaw. Sàkkal sarax, ñaan Yàlla musal la. Da nga gént say bëñ wadd ci suuf réer. Gént bëñ wadd def naa ci vidéo fii nag, ku ko benn gént rek ñen la baaxul, déedéet, bëñ yi wadd ci suuf réer gisoo ko moo baaxul. Waaye say bëñ kay bu waddee nga gis ko sa loxo nii, dellu ci vidéo bi, joxe naa explication yépp. Da nga gént ay dese sa benn bët yàqu, baaxul, sàkkal sarax, ñaan Yàlla musal la. Naka noonu da nga gént ñàkk say bët silmaxa, sàkkal sarax, ñaan Yàlla musal la. Da nga gént soloon ay dàll yu rouge nga summi ko, couleur bu rouge laa wax, sol nga ko summi ko, sàkkal sarax, ñaan Yàlla musal la. Da nga gént sa dàll nga lem ko ba mu damm wala ñu dagg dàll bi ci digg bi, Sàkk sarax, ñaan Yàlla musal. Dàll bu dagg def naa ci vidéo waxee détail yi aju. Gént suuf si xar nga dugg ci biir, sàkk sarax, ñaan Yàlla musal la. Da nga gént gis jinne ci sa biir kër, ci la bokk. Gént nga malaaka di la dàqee te mënoo koo rëcc ci biir gént gi, ci la bokk. Gént gis aji génn àdduna muy rendi gilem, maanaam diw daa faatu nga gis ko mu tëral gilem di ko rendi, ci la bokk. Da nga gént yowmal xiyaam jot ci biir gént gi nga gis nit ñëpp ñu ngi toog taxaw benn côté, yow nga nekk benn côté, ci la bokk. Da nga gént wàcc ay escalier, nga wàcc wàcc bu gaaw a gaaw a gaaw, bi nga wàccee rek nga yem ci bàmmeel, ci la bokk. Sàkk sarax, ñaan Yàlla musal la. Kooku nag ci jigéen joo xam ne yaa ngi ci néegu sëy. Ok. Bi ci topp mooy jigéen wala góor da nga gént gis sa borom kër muy lelli ay weyam. Waxuma ne dagg wee daa baa bon ci gént, dinaa ci ñëw ci gént ndax dafa am ay détails, mais da nga gént gis sa borom kër mu toog ne wala sa soxna toog ne di dagg ay weyam, sàkk sarax. Gént def yaramu neen ci marché te amoo benn kersa, maanaam ruso tiito, ci la bokk. Da nga gént ànd ak néew dugg ci place boo xam ne xamoo fa, place bu raglu te génnoo booba gént gi jeex. Diw daa faatu, yéen ñaar ànd ngeen dugg ci kër goo xam ne daal doy na waar te xamoo barab bi. Jigéen bu sa borom kër génn àdduna nga gént di séq ak moom tëraayu lal ci biir bàmmeelam, ci la bokk. Da ngaa gis sa borom kër mu dagg awraam téye ko ci loxoom, wala awraam dagg mu téye ko ci loxoom, ci la bokk. Gént gis masixu dajaal nga gént gis ko ci sa kër, ci la bokk. Sa kër da ngaa jekk nga gis pentiru kër gi yëpp di ruus di ruus ci suuf, ci la bokk. Gént gis jinax, mais nga gis ko ci place bu ragloo ragloo raglu, place mu nekk kër gu ñu gàddaay wala kër gu ràpp, nga gis fa jinax ci kër, baaxul. Fu ñu jullee néew nga gént di fa sangu, di fa fecc laa bëgg a wax, ci la bokk. Jigéen bu amul jëkkër nga gént ñu jam la paaka wala jaasi ci sa biir, ci la bokk. Gént ñu jam la wala ñu cor la, dinaa ci indi vidéo. Gént jën bu ñorul ci sa kaw lal, sàkk sarax, muslu. Say dàll da nga gént mu réer ci barab boo xam ne xamoo fa, nga dem fa gis say dàll réer fa ci gént, sàkk sarax. Voilà. Da nga gis ay mbóot yi ci taabal bi ngay lekkee wala ci ndabu lekkukaay, sàkk sarax. Da nga gént tufli, ay tufli duy génn sa yaram, tuflit bu sedd, tuflit du sedd di génn ci sa yaram, ci la bokk. Gént miir bi nga gis deret di wadd ci miir bi, di génn ci miir bi, ci la bokk. Gént daanu ci teen bi nga daanu, yaa ngi yuuxu, yaa ngi woote, kenn déggu la, ci la bokk. Voilà. Ñam boo xam ni dafa yàqu, ñam wu nëb wu yàqu wu baaxul, nga gént jox ko sa jëkkër wala gént jox ko sa soxna wala mu jox la ko mbaa nga wala joxante am ci seen diggante wala koy bëgganteel, ñam bu yàqu ngeen taajal ko wala mu jox la ko, ci la bokk. Wut muslaay, baal ma kat, muslu te ñaan Yàlla musal la te saraxe. Aji feebar ji da nga gént di am ab séet te yow ba gént gi jeex gisoo séet bi, yëgoo foo ko séetalee, ci la bokk. Da nga gént xet gu naqari nga gént mu di la xeeñ, ci la bokk. Bokk na ci ba tey nga gént sa kër wala kër goo xam ne xamoo ko sax, wala foo xam ne fa nga dëkkoon bu yàgg nga gént kër gi màbb, wala nga dem fa fekk kër gi raaf màbb, baaxul. Néew nga gént di ko jox ñam mu bañ, wala mu jox la ñam jëloo ko, ci la bokk.
Voilà. Da nga gént gis benn contrat, contrat mariage la, contrat de travail la, wala contrat bu mu mën a doon, nga gént gis ko, waaye date bi nga gis ñu bind ko ci contrat bi, date bu passé la, 1997 tel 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 tel, loolu passé na, teew gént gi yaa ngi ko gént 2002. Sàkk sarax, ñaan Yàlla musal la. Góor, da nga gént ñu tënk say loxo, takk say tànk ak buum. Sàkk sarax, ñaan Yàlla musal la. Waxoon naa ne gént ci ñaari way dencante ñu bokk nekk ci oto bokk na ci gént yi gën a baax, waaye su fekkee oto bi daa daanu këpp, baaxul. Sàkk sarax te ñaan Yàlla musal la. Da nga gént taxaw ci sa buntu néeg mbaa ci sa buntu kër di noddu, bokk na ci gént yi gën a ragal. Da nga gént rey jaan ci sa kaw lal bi ngay fanaan, jigéen bu nekk ci néegu sëy mbaa góor gu am soxna, sàkk sarax, ñaan Yàlla musal la. Jaan rey ko, wax naa ci vidéo yi, baax na, mais bu dee ci sa lal bi ngay fanaan nga ko rey, voilà. Gént mburu nga tuur ci ndox, nga baal ma kàddu gi, saw ci mburu, ci la bokk. Da nga gént ku faatu, ku génn àdduna, mu joxante ak yow rendez-vous ci ay nelaw, nelakat war nañoo daja barab sàngam, ci la bokk. Yaa ngi gént di waxtaan ak néew, mu ngi wax, yaa ngi wax, waaye ci biir gént gi gisoo ko, kàddoom rek ngay dégg, ci la bokk. Da nga am mbaal mu ñu nappee jën, nga gént ñu sàcc ko ci biir gént, ci la bokk. Jigéen bu amul jëkkër, célibataire, gént def yaramu neen ci kanamu ay nit, ci la bokk. Ñaari way dencante ji, kenn ci ñoom daa gént boroom këram wala soxnaam ci kaw lal ba mu gàddaay la, maanaam nga soxla ko mu bañ, won la ginnaaw, ci la bokk. Yi may tudd yëpp, comme ni ma koy waxee, sàkkal sarax. Gént, même suñ la waxee ci gént yi gën a bon nga gént ci àdduna, ça n'a rien à voir, firiwul ne loolu nga gént da lay dab. Non, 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 demeewul noonu. Li may wax, gént du aaya alquran bu ne aaya baa ngi nii ne dàng leer, kenn du ci dindi dara, du ab xadis, déedéet. Ok, sàkkal sarax rek, incha Allah. Gént góor goo xam ne wala nit koo xam ne xamoo ko, mu dugg sa kër, taal fa safara ci sa kër, sàkk sarax, muslu. Voilà. Gént di jàng suuratu talaaq ci way dencante yi, wala nga gis fu ñu ko bind, maanaam ko nekk ci néegu sëy, ci la bokk. Jaasi boo xam ne dañ ko liggéeyee bant wala armiñoo, nekkul jaasi weñ, ci la bokk. Bi ci topp mooy album yi nga gis, yi nga xam, ku nekk xam ne album yi daan am, nga gént say photo nekk ci, nga xotti fu album bi, ci la bokk. Naka noonu photo wu ak néew, ku génn àdduna nga génn taxaw ak moom di photo wu, ci la bokk. Sàkk sarax, ñaan Yàlla musal la. Ala kulli xaalin, yii ay gént la yoo xam ne ku ko gént bul ko nettali. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.